Muhammad, Yàlla dina àtte. Sumbulu, yow yaa doon wax nii, Yàlla bu tracé nga effacé, mu effacé nga tracé, da lay effacé tracé. Sumbulu, yaay taxaw fii di ne Yàlla na la Yàlla fay sa xol, waaye Balla Gaye 2, bu fekkee Yàlla daf koy fay xolam si seen diggante yéen, wallaay wal azim, da ngeen di torox, da ngeen di torox. Yéen a ko tooñ. Nekk leen ci jàmm ba ci kanam. Merci, maa ngi coupé. Wuy leen ma nag, bu leen fàtte valider ci cuuraay bi ak gommage bi ak spray bi. Numéro baa ngi noonu, 641 39 60 53, plus 33 bi la, 641 39 60 51. Damay jaay ay cuuraay, spray ak gommage. Cuuraay yaa ngi nii, def leen commande. Maa ngi ñëwaat, xam naa tey damay ñëwaat. Maa ngi dem laajte kaawu sëva bi ba pare, ma doogam si ñëw. Lu ma daloon si sum bàcc lii du ma dalaat ci kii, Yàlla tere. Ci kii, Yàlla tere. Ci kii, Yàlla tere.
Man dem assemblée.
Man moom, xam nga tey jii Sa Ndiogou bu soxla.
Sa ndaw moo dem.
Ba tey nii danga ma def mal à l'aise, rafetul ci seen diggante yéen, parce que boo leen taxawee ngeen ne yéen a bëggandoo même personne bi muy tudd Mama Vulgaire, la petite dame. Am na yoo xam ne du rafet, parce que yow mama mi, mama rek maa dégg ci biir wax nga ne yow yaa ma mag, nga ne yaa ma mag. Kon soo ma magee, mag nga mama. Tey suñu tegee mbir mi ci kaw table bi, yow yaa def loo xam ne rafetul. Yow yaa dem fekk koo xam ne day def octobre rose am, nga dugg ci commentaire am, bind fa lu la neex. Parce que man lu may def day leer. Kon tey boo ma bàyyilee audio, nga dem woo mama téléphone di ko booleeg xale yi, d'accorduma ci. Amoo droit fooy woowee mama téléphone di ko booleeg xale yi. Tapote leen ma live bi, may leen ma ma dindi chargeur bi nii. Tapote leen live bi. Amoo droit, amoo droit ngay woo mama téléphone di ko booleeg xale yi, ndax yaa def loo xam ne rafetul. Yow yaa tooñ te mag nga, ndax nee nga yaa ma mag te man am naa 39 ans. Kon boo ma magee, ñaata at nga war a am? Surtout à ton âge nga woo mama di ko boole xale yi, pour lan? Te xale yi defuñu la dara. Yow yaa def loo xam ne rafetul. Parlons peu, parlons bien. Léegi laa dugg sa biir compte, ndax man noo may gis nii sobu ma, man duma seetaan compte yi. Léegi laa gis sa biir compte, gis la nga jël benn photo rox dugal ko ci, xëcc kanam bi, xaw ma ban façon genre musique nga teg. Te nga ne mama nga bëgg, te nga ne Nafikaan maa la mag, nga ne mama nga bëgg. Léegi yow tey boo wooyee mama, est-ce que wax nga ne mama tey man kat damaa dem fekk rox dugal octobre rose am, ma dugg ci biir commentaire yi bindal ko fi n'importe quoi? Moo tax man ba nga bàyyi audio na man woo nga mama, man damaa tiit. Pour lan nga koy woo? Pour lan? Te yow nga ne mag nga, yow nga def loo xam ne xale yi ñoo ko waroon a def, xale yi defuñu ko. Maa ngi fay coow bi, xale yi ñu nga bëgg a dal sa kaw, maa ngi def tout pour coow bi mu fay. Nga ne danga maa approché. Yow nga ne lan? Tata Nafi kat dama laa approché, dama bëgg di yéeg sa live, di taal sa live. Mais yow nan nga bëgg man, nan nga mën a bëggee Tata Nafi te bëggoo Rox? Kon yow bëggoo ma, ndax léegi laa dugg sa biir compte, gis nga jël photo Rox dugal ko fa, xaw ma ban façon musique nga ko dugal, ba pare nga tourné yëkkati sa téléphone woo ma téléphone. Lan nga ko wax? Di ko boole xale yi. Te soxna si, parlons peu, parlons bien. May ma ba ma daaneel rek, may ma ba ma daaneel. Parlons peu, parlons bien. Yaa def loo xam ne rafetul. Fan nga situé wu? Parce que man léegi man maa ngi poser question, ban côté nga situé wu? Bëgg mama taxul nga dem di tooñ, parce que mama bi nga ñu bëgg, Mbàkke Balla Aysa laa leen koy waatal, santu leen ko de, neewul leen kaay leen bëgg ma, dem leen ci live fu jàmbur yi, dugg ci compte jàmbur yi di tooñ, wala nga ñu jël photo nit di ko dugal ci seen biir compte di ko defal n'importe quoi. Lu Dajaal def nii, Dajaal lu mu def ba ñu koy wër? Yéen tamit boo leen jëlee photo jàmbur defal ko n'importe quoi, noonu la ñu wëree ba jàpp leen. Pareil la. Man question bu ma lay poser, lu tax ngay woo mama te yow yaa def loo xam ne waroo ko def? Man ba nga ma waxee jéggalu nga ba xale yi fekk la ci live fu Aïcha, ba ma wàccee leen, pour man jeex na. Loolu laa ko jàppee woon, jeex na.
Non, ndekete yow jeexul. Yow da nga jël sa téléphone, tourné dem woo mama téléphone di ko expliquer lan. Est-ce que ba ngay woo mama, assumé nga, nee nga mama: ah, man kat maa jël sama téléphone, man maa jël sama téléphone, ma dem fekk Roxu dugal octobre rose am, ma dem dugg ci biir commentaire li, bindal ko fa ay bal. Te boo ko ko waxee, suma sûr et certain, lu ma leer dina la ah, soxna si kat, li nga def rafetul, amoo droit dem dugg ci compte jàmbur di ko bindal ay bal. Parce que man munoo ne tafi nafikaan maa la mag ba pare ngay def comportement yoo xam ne ba pare nga bëgg maa jege si. De deux, ma dugg sa biir compte, gis nga dugal fa Rox. Kon yow ban jege si nga ma jege si? Daa am lu tax nga jege si ma? Lan la? Dañ laa yebal si man. Bu foo ne dañ laa yebal ci man, wokk fii léegi dañ la yebal ci man, wala dañ la Nafikaan dafa baax, day foo di ree, boo ko approché après mun nga koo dugg, day am ci yow confiance 100%. Lan la? Parce que boo bëggee mama doo ko woox, parce que nit da nga koy yéene jàmm, nit doo ko andil fitna, nit du doxee nitu fitna. Bu foo ne bu bëgg bi ngay bëgg si moom, bu foo ne bëgg bi sincèreul, dindil photom bi te Yàlla rek a tax nga jël sa yaay wala nga jël sa bopp nga def ko profil, ndax mag nga, doo xale. Ndax man déjà 39 ans, nekkuma xale. Kon yow boo ne ma yaa ma mag, kon yow nekkoo xale. Man wax dëgg Yàlla, man moom te man fan yi sax laa la xam. Man ba ma la xamee yàggul, ba ma la xamee yàggul. Parce que boo ne soi-disant yéeg bi ngay yéeg fii moo tax ñoom bëgguñu ngay yéeg fii, non, loolu duma si d'accord. Parce que man, pour man, ku def photo mama, pour man yi ñëpp bëgg mama. Mais ni nga doxee nii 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 ci quelques secondes, man damaa jommi. Parce que ba nga ne ma woo nga mama, expliqué nga ko, wax nga ko, ah, danga ko waroon wax mama kat, man kat damaa jël sa photo def ko sama profil, dem ci compte Rox mu dugal octobre rose am, ma ko fay bindal ay bal. Te boo ko ko waxee dina leen boole ñi dem di tooñ. Man santuma leen nga ñi dem di tooñ. Man tamit boo ma jege see nga ne tataana fi dama laa bëgg, xaw ma nag lan nga ma bëggee, xaw ma lu tax nga ñëw ci man. Santuma kenn tooñ. Rox duma tooñ de, man duma tooñ Rox. Kon boo ñëwee fii di yéeg sama live, nga jël photom dugal ko si biir compte, xaw ma lan ban façon musique nga ci def, n'importe quoi, te nga ne mag nga. Kon léegi xale yi kon bu ñuy def n'importe quoi, nan leen ko accepter? Ndagam mag yi ñoo koy def, ñooy jël ay photo dàmbur di dugal, di ci def lu leen neex. Wala nga dem fekk nit def octobre rose am, nga dugg fa def lu la neex, ba pare nga am audace tourné woo mama téléphone. Boo bëggee ibbil micro bi wax, bu la neexee mun nga wax.
Allo Tanafi, xam nga man maa la bind ni la woo naa mama. Xam nga lan moo tax ma woo mama? Bala ngay wax, yow yaa ma magee 2 at, yaa ma magee 2 at. Damaa defoon maa la mag, mais yaa ma magee 2
Am nga 41 ans, am nga 41 ans.
Yaa ma magee 2 at laa wax. Da nga ne 39 ans nga am, yaa ma magee 2 at.
Waaw, kon maa la, yaa fi waxoon yaa ma mag de, yaa fi waxoon yaa ma mag.
Damaa defoon maa la mag, mais yow kii. déglu ma expliqué.
Waa léegi Waa léegi, ok, léegi maa la mag. Léegi yow am nga ñaata? 35 ans xaw ma 36 ans. Et alors?
Waa léegi xaaral, danga maa laaj question, bàyyi ma tontu la ma tànn.
Ñëwal.
Danga maa laaj, danga maa wax ne ma lu tax ma woo mama. Xam nga lan moo tax ma woo mama? Dañoo taf sama profil. Ki taf sama profil wax ni bëgguma, man rek la bañ. Danga may déglu ma wax la bu baax. Ba mu waxee loolu, man maa woo mama, wax ko ne ko waxal diw na ma bàyyi, jotewuma ak moom dara. Man damaa taf sa photo, te li ma def yëpp expliqué naa ko mama. Li ma bind ak li ma wax yëpp expliqué naa ko. Man dawuma li ma wax, li ma def yëpp wax naa ko. Li ma def yëpp expliqué naa ko mama. Te man bi ma demee jéggalu naa mama, jeex na. Man wax bi pare naa ci photo mama bi.
Non, du mama nga war a jéggalu de, ki nga tooñ nga war a jéggalu. Elle s'appelle Rox.
Waa Rox, maa ngi lay jéggalu. Waa Rox, maa ngi lay jéggalu Bu baax.
nga tooñ.
Waa déglu ma rek tànna fi. Rox, maa ngi lay jéggalu. Léegi photo mama bii dinaa ko dindi ba mu set wecc. Wax ji jeex na, amatul problème. Léegi man pare naa ci. Ba nga ma waxee laa ne la pare naa ci, pare naa ci.
Non, non, boo ci pare woon, non, kaay, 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 kaay. Boo ci pare woon, boo ci pare woon, ba ma wàccee nen na yayaa si live kii bi, bébé Aïcha, ba ne bébé Aïcha fayal live bi, dangaa tourné si ginnaaw dem wooyu mama téléphone. Kon pare woo woon ci wax ji, ndax boo ci pare woon du ma taal live nii.
Ba ma duggee sa biir compte, gis nga def photo Rox, te photo Rox boobu nga def sa biir compte, dindi ko. Amoo ci benn droit jël photo jàmbur dugal ko sa biir compte di ko defal ay n'importe quoi. Booy baalu, Rox ngay baalu, Rox nga taal nga tooñ, parce que mënuñoo topp di topp dajaal ba pare yéen nga ñu def ngay def doxinu dajaal.
Yow Photo Rox boobu nga gis sama compte, yàgg na sama compte, du tey laa ko fa def, yàgg na, du lii, li ëpp na sax, ëpp na ay at, yàgg na.
Dajaal nag.
Photo bu taba du man kese ka def photo boobu, ñëpp a ko def seen compte. Am na ñoo xam ne seen compte Rox la ñuy jël def ko ci. Man li may wax mooy lenn, bu ma wooyee maman
Waaw, léegi photo boobu nga def am na ay at, da nga am règlement. Xanaa yow da nga am règlement de compte ak Rox?
Man jotewu ma ak Rox dara, lu may jotee ak Rox?
Waaw, kon ak lan la léegi nga ne am na ay at, am na ay at.
Ba nit ñi di tooñ rek la, ba nit ñi di tooñ laa si doon di tooñaale, mais man jotewu ma ak moom, lu may jotee ak moom?
Ah, yow yow Ah, yow da ngaa gis nit ñi di tooñ rek ngay tooñaale.
Taana fi ngir Yàlla ak yonent bi, man wax naa leen ni
Non, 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 déedéet, da nga ne Eh, xaaral, xaaral, eh, xaaral, xaaral.
déglu, da nga may déglu tamit man ma wax.
Da nga ne damaa gis nit ñi di tooñ may tooñaale. Kon yow da nga gis nit ñi di tooñ doomu jàmbur rek, yow tam nga ne xaaral naa ko tooñaale. Kon yow coow mama bi da nga ci buruxluwaale di continuer def photo mama, buruxluwaale di tooñ, ah.
Taana fi, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, jeex na, dootul amati, dinaa dindi photo bi, jeex na, dootul amati.
Non, non.
Man maa tooñ, maa ngi jéggalu. Dinaa dindi photo bi ba mu jeex.
Dama dindi Dama dindi photo jàmbur bi.
Waaw, jeex na, man dinaa dindi photo am, dinaa dindi photo mama, kenn dootul am loo wax. Léegi nag mi ngi noonu, bu ma amee man lu may wax ak mama, comme xam naa ko, dinaa wax ak moom, c'est fini.
Waaw, boo amee looy wax ak mama, boo amee looy wax ak mama, comme am nga numéro am, comme ni nga ko waxee, ah, dalay jaay, client la ak employé.
Waaw, client sama, man dama jënd si moom rek.
ak Employé. Waaw, du loolu nga wax, client la ak employé, day jaay, yow nga nekk client di jënd.
Waaw.
Mais amoo ci droit di tooñ. Loolu moom bu ko Wuy ma rek, wuy ma rek, parce que kaay, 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 kaay.
Dégg li ma la wax. Nee naa
Tata Nafi, maman, tëjal sa micro, déglu Tata Nafi, dégg.
Xaaral, yow dafa mel ni Yow dafa mel ni sa communication sax da ngay dóoraale mama ci kaw sénégalais yi en même temps, parce que da nga naan bu ma amee lu ma war a wax damay woo mama. Dafa war a leer, mama commerçante la, yow cliente nga, day jaay, da ngay jënd, basta così. Parce que boo waxee loolu day tëjal, tëjal, tëj, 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 tëjal sarab ndayu lii. Xam naa dangaa jaayoo rek destination yi, destination bii nga ñëw nii, data ndayam du bu baax bi, du ci man. Man kattu data yaayam, kenn du ñëw di ka kole ndayam dataam bu nëpp si man, du ma ko ñàpp ndayam nangu. Bu foo ne dangaa bëgg katt lëfal ndayam di tooñ, dangay langaamu si sa copparetu nday yi ci vendredi bi, nga taali nday sa live, nga dem foofu noonu di katt data yaayam di tooñ. Man kenn du langaamu ndayam ci man. Loolu moom nay leer nañ, kattuma ci ndayam sax, foo kafuma ci. Man moom kuy doon dëmm maa la gën a doon dëmm, kuy bipolaire bipolaire lu maa la gën a ngatt ndayam bipolaire. Maman commerçante la, yow cliente nga, day jaay ngay jënd, fa ngeen yem. Santu la, yondiwu la, xaritoowul ak yow, amul lu ma bëgg a wax damay woo mama, doo ko door nday ci kaw sénégalais yi, du fi amee. Man kenn du ma katt lëfal ndayam ma war a nelaw, nga bëgg a tympaniser nday sama tympan bi, nga bëgg a traumatiser nday sama cerveau bi, munul ñépp ndayam exister. Yaa dugg nday sama biir compte nag, xamal ne ma woo nga mama, kon yaa ma tooñ, yaa ma bëgg a traumatiser ci weekend bi, du ma ko katt lëfal ndayam nangu. Boo ma naree traumatiser si weekend bi, ma toj sa cottu nday. Match bi tas, ñi ñàpp ndayam ñaani xooj, ñi ñaani ñeex. Lu leer laa la wax. Kalaka naxa katt lëfal ndayam, doomaraam nga, bul ma tooñaa mbis.
Seytaane fu mu xajul rek fa lay dugg. Juum na, juum na, jeex Na, waxoon nañ ko sànq.
Mooy seytaane bi. Seytaane bi moom la, moo ñàpp ndayam dem fekk mama fu mu toog, mu woo ko téléphone di ko jaxaseeg timam bi. Bu foo ne da ngaa am ba da ngay dëggal sa bopp, da ngay génn fi nga nekk, nga nekk vrai compte comme ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ay vrai compte lañu.
Après naa la envoyé sama photo.
Demal, demal def vrai compte. Amul nga ma koy envoyé, da ngay jël sa nday nga ne ko daj, wala nga jël sa baay nga ne ko daj, wala nga jël sa bopp nga ne ko daj. Man bu làqatu si man, man bu kenn làqatu si sama ginnaaw di tooñ. Accepté wu ma ndayam. Nu may bañee ku ma tooñ, ku ma tooñ ma récupéré la, toj sa cottu nday.
Noonu laay bañee keneen ñëw làqatu si man pour tooñ. Duma ko accepté.
Xaaral mama bu mu wax ba pare.
Daanaka xam nga lu ma wax, dama ne boo déggee ma ne la dinaa woo mama, mooy dama ne la su ma amee lu may jënd ak lu may def dinaa ko woo. Waxuma la dinaa ko woo pour wax ka lenn. Tànn fi man waxewu ma foofu, fi ngay waxee waxewu ma foofu. Man boo ma saagaa amul problème, mais man dama ne la bu ma wooyee
Dëgg la, dafa juum rek su koy yow wax nga ni danga am benn
jaay ak jënd laa séq ak mama. Man séquma ak mama dara. Boo gisee ma woo ko, kooku daf maa taf di ma wax ay bal, moo tax ma woo ko ni ko mu wax ko mu bàyyi ma. Man waxuma leneen, waxuma leneen. Waaw, man nag photo li nga wax laa wax. Man nee naa photo mama dootuma ko taf, jeex na, amul problème. Man nangu naa ne maa def, maa def, mais jeex na, amul benn problème.
Moom moo def, jeex na, jeex na. Mooy loolu. Mama dalaa bëgg, bu ñëwee ndeysaan day yéeg ci kaw. Xam nga rek seytaane moom fu mu xaj rek, te ma Tata Nafi bëggul genre yooyu noonu, te moom bëggul kuy tooñ. Wax dëgg Yàlla, juumte la rek. Ñëpp nit day juum, ñëppay juum. Waaw, parce que yéen tamit yéen a bokk li ngeen bëgg. Bu fekkee seen beneen tim am na lu mu def te yéen rafet, jël leen ko ci suuf ngeen wax ko ko, du dëgg. Mooy loolu, parce que bu xasee ba yëg ci kaw rek, ñi comprendre ak ñi comprendre ñëpp dañuy ñëw di wax. Mooy loolu daal. Man moom waaw, àdduna amul solo, yéen a bokk li ngeen bëgg. Jéggalul mu jeex, wax ji jeex, du dëgg.
Ma Tana fi dara, Tana fi jotewuma ak moom dara. Man awma ak moom problème. Xëy na li ko naqari moom lay waxee fii, mais man jotewuma ak moom dara. Mama tamit boo gisee ma woo ko, kooku daf maa taf naan ma kii ni ma ko bañee, kii bëgguma ko, kii rek laa bañ. Moo tax man ma woo mama wax ko.
Meroon rek moo tax mu wax loolu, mais loolu amul problème, nañ bàyyi mu sedd.
Ma woo mama wax ko, mais man jotewuma ak moom dara.
Tata Nafi sa Tata Nafi la, te dara du changer incha Allah. Xam nga rek seytaane moom fu mu xaju rek fa lay dugg. Yéen ñii di reetaan, yéen moom ngeen mel ni ku teggi nattu bëñ. Un, deux, trois, ngeen ree.
Bàyyi leen ñu ree, man loolu.
Bàyyi leen ñu laay wax commentaire yi, ñii duñ dem. Mooy loolu. Tata Nafi, ubbi sa micro.
Tata Nafi li muy ñëw di wax nii sax, man mii man maa ko bind wax ka xamu ko woon mii man maa ko wax, woo naa mama wax ka, man mii maa ka wax, man mii maa ko wax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Tata Nafi, man du ma fen, li nekk ci man lay wax, nëbbatuuma. Sama photo bu ma paree yow Aïssatou, Aïcha naa la ko yónnee, man nëbbatuuma di.
Am benn problème. Waaw, ñu ngi lay dégg Tata Nafi, am naa dafa jàpp.
Man Tata Nafi saaga yi ma saaga bu ma
Soxna si, yow la ñuy dégg.
Nuyu naa leen yéen ñëpp. Maman mi.
Loo wax mama?
Allo, waaw. Ma ne maman mi dugg nga naan dafa kii la vert, dafa kii, dafa tooñ kii rox semaine bi paase mooy.
Non, jeex na loolu, jeex na, nañ changé débat
Yow wax ñu fi ay waxu rox waxu rox wax nañ ko ba pare, jeex na. Bu fi indiwaat ay waxi rox.
Wax nañ ko ba pare, jeex na. Moom nangu na moom moo tooñ, jeex na.
Yow waxi rox nga fi indiwaat pour lan?
Bu kenn yëg di fa wax waxu rok wala kii.
Kan la kii, kan la?
Bu fi kenn yëg di fa wax waxu rok sax kii benn jigéen.
Kii kan la?
Taana fi, Taana fi.
Waaw.
Maa ngi lay jégalu bu baax a baax a baax. Man boo gisee may yéeg sa live, parce que xëy na danga maa ubbil sa kanam moo tax may yéeg sa live, du dara. Te man xam nga lan moo bon, ngay wax ak nit ki te nit ki bañ a assumer. Man dama assumer, man assumer naa lépp li ma def, assumer. Man jotewu ma ak yow dara taana. Man du boo ma saagaa ndey du ma fay, parce que du ma nekkenteeg yow di saaganteeg ndey ci live, yow ci live. Même boo paree nii, boo taalaatee damay yéegaat sa live. Man jotewu ma ak yow dara. Boo gisee tamit ma woo mama vulgaire, xam nga lan moo tax ma woo ko? Nit ki du la taf naan la yow rek laa bañ, yow laa kii. Moo tax man ma dem woo mama wax ko lool. Te ba ma woowee mama dama kaa wax ni ko mu wax ko na ma bàyyi, parce que mama xam na ma. Waaw, loolu rek moo tax man ma wax loolu. Man séquma ak mama ay jaay jënd laa séq ak moom. Voilà, te loolu ba ma jaayee yàgg na, boobu man nekkuma fi woon sax. Waaw, nit nag boo defee benn affaire, nit ñi nañ xam nga lan la ñu war a bàyyi di wane ne ñoom rek a bëgg mama, te fekk ñëpp a bëgg mama. Man problème boobu. Waaw, man dama ko bëgg, ñëpp bëgg ko, keneen keneen bëgg ko. Histoire bi jaru ko fi. Te tax na fi man bu ma amoon lu may nëbb, du ma la jël en inbox di la wax li ma def. Du ma ko du ma du ma dama naan patt noppi.
Te man mii sax xaw ma la, wax dëgg Yàlla, si Tata Nafi laa la gisee. Te man ku bëgg Tata Nafi dama koy bëgg, wax dëgg Yàlla. Mais jeex na jeex.
Damay ñëw sa live parce que dama fi nekk à l'aise moo tax.
Ziar naa leen, mën naa ñëw taana fi wala?
Dolli ziar, Mais cas bi jarul nga ciy wax de chéri.
Waaw, ñëwal. Waaw. Non, kii mooy seen porte parole.
Non, waxuma pour loolu sax dafa am ci lu Aïcha May ma rek, man xam naa li may li may wax.
Bàyyi ko mu wax, mooy porte parole bi. Bébé Aïcha, kii mooy seen porte parole, bàyyi ko mu wax.
Waa dama ñëw rek pour gën a kii rek apaiser ñu ñaana tànn fi nga baal mama rek.
Te Yàlla tax, comme moom assumé na. Li gën a bon mooy ñu lay jiiñ nga bañ, comme moom nee na moom la, nga jéggal ko, nga baal ko. May waxaat tamit, lii rek laa doon wax démb. Mama, gis nga photo bii nga def nii, lii moo nuy dugal. Parce que tey bu fekkoon defoo profil mama sax ñu ne waaw, mais tamit def photo nit, nga dem ci nit di ko inbox di ko kii, fekk yow yóbbu nga fa photo jàmbur, day indi yeneen problème. Démb rek lii laa doon wax, nañ ci jàpp ngir Yàlla yonent bi. Tànn na fi, imagine leen leen nii dafa ruslu. Chaque jour tànn na fi taal live di kii, xam nga, di apaiser. Chaque jour mu taal live di wax. Nañ rus loolu ngir Yàlla ak yonent bi. Nañ moytu photo profil lu jàmbur yi ñu def, ñu ormal ko, parce que tey nee naa leen kuñ ko fi saaga mama rek, photo yi moo tax. Lii rek laa leen di ñaan te Yàlla tax. Lii dafa ruslu. Démb rek tànn na fi arrangé na, tey encore nii, suba tamit ñu bëgg a dëkkee nii ba bu yàggee moom day maar mu bàyyi ñu dem. Kon nag ngir Yàlla nañ arrêté, nañ arrêté, nañ focus ci suñu bopp. Démb waxoon naa leen ko, nañ focus ci suñu bopp. Mama nee na ku ko saaga baal na la, nee na ku ko xas baal na la. Kon nag ñun nañu arrêté, loolu mooy dëgg, parce que lii tamit mu ngi bëgg a ëpp loxo. Yéen mama mi nga xam ne ndeyam la ak papaam ak ay famille wam, nee na moom mën na pardonner. Kon ñun tamit léegi nu ñu war a def? Nañ bàyyi yii ngir Yàlla ak yonent bi. Tànna fi ñu ngi lay ñaan njéggal, jéggalal mama rek, jéggal ko te Yàlla rek tax. Waaw, comme moom assumé na ay responsabilité am ngir Yàlla. Dégg nga tànna fi, ñu ngi lay jéggalu rek di la baal ñu
na dindi photo, na dindi photo rox bu mu dugal ci compte am.
Non, da koy dindi mama rek. Loolu da ngay wàcc automatiquement nga dem dindi jug te Yàlla tax rek, ñu jàll si leneen. Heure bi tànn fi heure noppaloom la, te tey lii moo tax mu taalaat live. Jàpp leen ci rek te Yàlla tax, ngir Yàlla dee leen bàyyi xel photo yi. Jàpp leen ci rek te Yàlla tax. Tànn fi ñu ngi jéggaluwaat bu baax, ngeen baal ñu àq.
Yéen jéggal nañ leen.
Salaamaaleykum yéen waa live fi, na ngeen def?
Fii ñu ngi lay fay.
Yéen a ngi ci jàmm. Li kooku wàcc di wax noonu moom, ki wàcc li wax noonu moom laay dëggal man mii.
Ana xale yi nekk ci mama, kan moo ciy jaay mu ñëw woon a jaayam? Ana xale yi, kan moo ciy commerce? Kaay, kaay nga dëggal ko ci suuf, demal nga dëggal ko foofu. Kan moo ciy jaay? A benn commerçante nekk fu buy jaay. Ana les commerçantes? Ana commerçante yi? Benn commerçante nekk fi bu ñëw woon a jaayam. Ah, kenn jaayul. Man numbe saw woo leen ko mu ñëw jaay, mu ñëw wone marchandise am yi. Mayva, Mayva, Mayva cuuraay yi lay na ñëw kër mama. Xale yi ñuy jaay, waaye Yàlla rek kay buur baak sëñ Fall. Woo leen Mayva, woo leen Mayva wala kii Manumbe Saw, woo leen. Soxna si, doo tëj micro bi. Demal tey nga wàcc dem dindi photo yi nga dugal noonu ba pare. Mama rek, mama, photo bi nga dugal sa compte bi, tey nga wàcc nga dem dindi ko ñëwaat.
Naa ko dindi tànn fi, naa ko dindi, dinaa ko dindi, ne t'en fais pas. Su ma paree dinaa ko dindi.
Waaw, partage nga ko laay. Jaaykat yi, jaaykat yi kenn bëggul jaay. Ay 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 bébé, ay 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 Mariama, ay Mariama, jaaykat yi kenn bëggul jaay. Ma fay kon kenn bëggul yéeg jaay. Ah, d'accord.
Jaaykat yi, bu fekkee da ngeen di jaay, doo leen yéeg ngeen ubbi seen caméra bi ngeen jaay. Wala tata na fi di fay.
Ñëw leen, mun ngeen fi force seen dërëm ak ñaar dërëm de, amul jaaykat. D'accord, kon ma fay kon.
Xaaral ma xool kii def dëma. Xaaral tata na fi, xaaral. Oui.
Ça va, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ça va, dolli ziar. Da nga am ay marchandises yooyu jaay?
Man Waa.
Waaw, taala sa caméra.
Waa, d'accord, xaar tuuti mu génne ko taal caméra bi.
Ok.
Lisa, ah Lisa, je peux monter, je cherche, je cherche Marie, mais caata ngi si suuf, mais kaay ma may la sama doom bi caat, da ngay chercher Marie.
Naam.
Da ngay bu chercher mari. Ñaata nga am? Ñaata at nga am? Kaa ma may la sama caat bi. Sama caat a ngi si suuf, mun naa la ko may. Mais caat kii day chercher mari. Ah, danga maa bëgg a reetaan loo. Man nga bëgg a def ma ree. Mais mari ngay chercher, kaay ma may la caat wala Momar Ndiaye. Ma may la caat wala Momar. Xam nga ne loolu kaa la, kaa am na. Momar Ndiaye Salvini wala Momar Ndiaye wala caat nga daagal, nga jaagar jaagari ba Italie wala nga jaagar jaagari ba kii caat fu mu nekk sax Côte d'Ivoire. Loolu kaa la. Ok, ay ca doxalal, ibil micro bi booy jaay, ibil micro bi nit ñi mën la dégg. Ma waaw, live baa ngi noonu, dëbb ko, à toi de jouer.
Voilà, lii ay cils la, lii ay mini lisseur la.
Moo léegi nga gis ñu Rocceeku di dem kaa moo leen fi indi woon.
Mini lisseur. Xaaral ma profité man wane sama jaay. Bagage yi bëri na, mu ngi ci sama compte bi, mais actuellement lii rek moo di.